Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nekk ci Urasul Irada bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Di nuyu Sëñ Abdoulatif Mbàkke, wàcc jëm ci suuf ba ci Sëriñ Mamour ñoom ak ñoom Sëñ Alaaji Jaañ ak ñoom Cheikh Moussa ak Moustapha Diouf ak Cheikh Jibril ak Sëñ Massaer ak Moustapha Guèye, Massamba Mar, Cheikh Mbàkke Lay, bàyyi ñu daal kenn, ñëpp la ñuy nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci ki nga xam ne moo di suñu sëriñ bi dëkk Mali te Yàlla def mu génn àddina. Maa ngi dégg ñi ko jàppoon di wax ne dañ ko doon yóbbu ci mahkama, maanaam fa seen tribunal ba nekk, mu faatu ci yoon bi, waaye ñoom du ñoom ñoo ko rey, waaye daanaka ñoo ko rey. Buñ ko woccoon mu ñibbi, buñ ko woccoon kay mu aw ca yoonam ñibbi, ba mu jógee cay taalibeem dellu ca këram, loolu mën na caa ñàkk. Waaye ñoom bu ñu waxee ne dañ ko doon yóbbu lañu wax, dañ ko doon yóbbu ci yoon wi pour yóbbu ko fa ñuy war a attee ko, mu waxal boppam ba xam ndax moom islam danañ lu muy atte ci moom. Ah, mu faatu ca yoon ba. Ah, loolu aw lay lañ ko tegeel, aw lay lañ teg. Waaye nag ndax jàpp ko rek ne ko kaay dugg ci oto bi ñu dem, foofu lañ yem ak moomam déet, fan lañ jaar ak moom ba mu tax mu faatu faf teegul, ñoom waxuñu ko. Te ni waa ji di waxee ak mer bi mu mer ak en bi mu en di wax naan moom moo ñu doon wax naan nañ teg fetal yi ñëw, buñ dikkee waxtaan ndax ñu mën a jubóo gouvernement bi nangam ak nangam, dugg na fii, génn na fii. Waaye moom fekk na fetal ya, moom fetal ya fekki ko, waaye moom fekk fetal ya ndax xamut fu ñu jëlee suñu xaalis ba jënd suñu fetal, mënuñu ko laaj, day farale nguur gi, ginnaaw day farale nguur gi nag, kon moom lu am moom la. Ah, loolu la wax lay, loolu daal la lay nee na daal dañ ko doon yóbbu mu faatu ci yoon ba, teg ci nag ne moom waxatuñ ko, suul nañ ko, bu ñu ko kenn laajati, bu ñu kenn laajati lu bokk ci moom, deena deena, suul nañ ko, mbiram jeex na. Ku ñuy laaj daal da nga ñuy laaj li nga xam ne moom lañ seq ak moom ba tax ñu jàppoon ko, waaye moom rëyuñu ko, dafa feebar leena ci yoon wa. Ah, loolu la waa ji lay. Waaye ak lu ci mën a am rek moom shahid na, ndax ci pexe ay nit ñoo ko fi jëlee. Loolu nag benn ñaareel bi yoon a ngi noonu, jamonoy Cheikh Omar Fouti yi ñoom ak xam Amadou Mamadou la xaw ma kooku tamit defe naa bala santoon, waaye ba tey ci seen biir rek ñoom dong la woon, ndax benn famille bi ñoo doon jote. Waaye nag kuréel yi xew léegi de yàgg naa koo junj de, waxuma ko jaaral nag, waaye yàgg naa koo junj de, yàgg naa wax ne wallaay am na lu xew loo xam ne bis bu sottee li ngeen xam, bu ngeen waxul ba mu sotti, ak li ñuy doxal ci biir Afrique gii, te wenn askan dong nga koy def. Léegi nag askan wi feeñ nañ, nee nañ fàng, léegi nëbbatootuñu. Léegi ku neex nga mën ne ñoom diw la, ndax léegi nëbbatootuñu. Léegi boo ko daan wax am ñi dal ci sa kaw di wax lii di ko ne fii, du leen yàkkala ko ci kër gi àddina, te fekk yow mi yow li ngay wax xam nga ko, li ngay wax xam nga ko. Am na wenn askan woo xam ne dañoo tëggam njiin fii ci Afrique ne ñoom dañuy moom Afrique, loolu kay amul lu ñuy wax, dañ koy nangu, ñoo seen alala, dañ ko te l'islam lañ fiy samp, loolu kay am na. Léegi nag buñ daab yàggee nga war dana feeñ, buñ doxalee lu yàgg. Ah, la ma doon junj lépp di ko wax ñi ñu di ma tontu ba di ci tontuwaaleel sëñ Lamine Sall, ndax ba ma ko waxee dañ maa juumale sëñ Lamine Sall, moom lañ tontu woon. Ah, loolaa ngi tàmbali gën a feeñ rek. Waaye daal wenn askan daal ngi ci Afrique woo xam ne dañoo tëgg am njiin ci Afrique gépp, woote jaar ne dañuy samp l'islam ci Afrique. Waaw, loolu moom waxoon naa leen ko daaw jéeg, wax naa ko daaw, wax naa ko ren, ba tey la ma doon wax ba tey mu ngi noonu rek. Gis ngeen daal mu ngi noonu, seetaan leen. Saa yu ngeen déggee coow daal nañ wax ñu dégg ba xam ñoo kaamee la ñuy waxam, dama ne la ñuy waxam, nkoo la ñuy waxam, mbii mi la ñuy waxam, ban façon làkk la ñuy wax. Buñ waxee rek ngeen xam, ngeen xam. Waaye daal xam naa diggante salafiste ak sufiyanke de waras na cee jóg dox ci de. Waaw, waras na cee dox de. Waaw, salafiste yi xalaat, sufiyanke yi tamit xalaat, sufiyanke yi tamit lépp lu nekk ci seen biir te xam ne lii dëppoowut ak lislaam, ñu bañ cee am ak ñeeblu wala dara, ne lii moom bokkul ci diine, nañ ko fi jëlee. Ndax itam Déggoon naa fi benn audio boo xam ne léegi ko doon wax itam nii la ab wax, baatu pël la yore. Mu wax ne damaa ñëwoon te frontière Sénégal, daje fekk ay nit nangam nangam, dugg na fii, génn fii. Nee na ñooñu Baafiloo lañ tudd. Baafiloo nag la wax ne ñooña nee nañ ay taalibe la ñoo xam ne ñoom Baafiloo lañ tudd. Te Baafiloo yooyu nii ki nii, Baafiloo yooyu naa ki naa, xam naa dafa déggul wolof nag, moo tax mu tudd, mu wax Baafiloo, waaye boo déggoon wolof dina wax benn xeet ci kuréelu Sénégalais yi. Mu ne ñooñu ñoom duñu jullit, ku leen jàpp moom booy boo rek te amul wax ren mu ñu dee te xam ne ay yéefar nga jàpp. Xam nga kon ñu ngi limaale Sénégal ba ñu ngi fi cité ay mbooloo di wax mbooloo sàngam ak mbooloo sàngam. Léegi bu fekkee am na nag xale yi màbb fii dem di leen fekki te yàgg yàgg ñu bis ndax fi lañ dëkk. Man daal li ma ci xam mooy nañu waggar ci suñu bopp te gouvernement bi waggar ci boppam, te ñii fi nekk di ay kilifa diine ñu waggar ci seen bopp. Am na ci loo xam ne buñ leen ko jàppee kenn mënu koo layal de. Am na loo xam ne kuñ ci jàpp fii ci Sénégal kenn mënu laa layal. Loolu moom dama ko wax léegi ndax man du ma nekk bay lu nar a ñëw fekk 10 at léegi laa leen koy wax. Mu fekk mooy mu ñàkk fa fekk. Am na loo xam ne bis buñ duggoon Sénégal jàpp fi nit, jàpp ko ca loola kenn mënu ko layal. Ñoom duñ ko, fu ñu ko jàppee fa lañ ko rey directement, duñ ko yóbbu fenn. Man xam naa loolu. Dem di ko àtte sax duñ ci def yoon, te xam nañ ko ndax ñu ngi koy waxtaanee. Internet bi lépp ngi ci. Waa jooju muy wax ko damaa yéemu, mu ne waa man Baafilo ñooy ñan? Mu ne am na ñu tudd Baafilo. Baafilo nekk, mas naa ko fa indiwoon naa fi audio yooyu nekk Sénégal. Ñooñu moom ku leen jàpp moom jërul sax wax. Loolu nag liñ ci war a góorgóorloo mooy nañ góorgóorlu ba loolu yem foofa, te ñu ma waxtaan ak gone yi, te ñoom ñoo ñu waxtaan ak ñoom. Islam nañ tëgg taabal yi waxtaan te bañ a gis seen bopp. Nit ki soo juyee ak moom ngeen toog ci taabal te ngeen bokk diine, bokk ab téere, mën naa am bu ngeen waxee war ngeen a mën a déggoo te ab rente du ca am aw yoon. Li ma wax ci suba rek te booba li yëgu guma ko, moom laay wax ba tey rek. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu sëriñ boobu yàlla na ko Yàlla xare aljanna, ndax dañ ko boom. Ñi ko boom it nee nañ ay julit lañ, te nee nañ bu yee dafa doon farag ñoo xam ne du ñu ay julit. Dugg na fii, génn na fii. Coowal Afrique moom ak fépp sax moo ci yem. Coow li laïcité la, du leneen. Coow li laïcité la, du leneen. Ndax laïcité moom képp ku ci bokk buñ la jàppee dañ lay rey. Ñoom duñ sax masala. Waaw, constitution laïcité nga wate ko, reconnaître ko, buñ la jàppee ke waxul bon amul la yow. Waaw. Yaar nag man xam naa ko, xam naa ne bu ñu jiimuta jokkoog ñoom ñu waxtaan, ñu yee leen ci ay mbir, ñu waxtaan ci alquran, ndax àddina waxtaan rek moo koy tax a sotti. Mustad'afuuna yi ñu ngi fi, ñoo xam ne ñii bëgguñu lii waaye amuñ ci pexe. Waaye su fekkente nag yow kii ci mustad'afuuna yi la bokk, nga xam ne kii moom ginaar gu dee mbott mu dee ci loxo la, amul pexe, amul pexe, amul li ñu koy atte, mënu ci dara. Te yow boo ko jàppee rek ne ko yow loolu ñëwee atte danga ca ànd, dama lay dama nga dama lay rey. Loolu de leen war. Waaye nag xam naa Yàlla ñu Yàlla musal daal. Suñ kilifa gi daal yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla gisee rek maamam Cheikh Omar Fouti Tall, te yàlla na fi ay wi yem. Tubaab bi nag ñu ngi toog di seetaan, waaye daal nañ góorgóorlu daal. Ginnaaw Yàlla def na moom coow li wenn askan dong la, wenn askan kese la de. Te it seeni gone yi dem di fekkee ji, xaw ma nag nu mu demee noonu, waaye seeni gone ñooy dem di fekkee ji. Waaye daal yàlla nañ Yàlla jàppale, jàppale bépp jullit daal bañ déggoo ci jàmm.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Rasul Irada, ñu ngi leen di nuyu, leen ñaanal jàmm, sàkku seen ñaan. Waa imam, yaa xeet woowu ngay wax noonu, da ngaa defe ne ñoom julli, kuy julleeg ku du julleeg yooyu ñoo leen intéressé. Donte bu leen intéressé tamit, defe naa ñoom xanaa ñoom atte wuñ leen kenn, te ñoo jaamu seenug jaamu rek. Te sax dafa demewul noonu. Xam nga koo xam ne ay nag da ngay tiim ay nag fital di leen fital ñuy daanu. Ay nag de defe naa kenn julli loowu leen xanaa.
Daa defe nag caay-caay nekk ci ñoom rek ak am lu ñu bëgg comme ni nga ko waxee. Loolu laa defe de, waaye jàppe wu ma ne ñoom diine leen tax a jóg, jàpp ma lool de. Xëy na kay dañ cee bëgg a def ñi ñëpp di def rek, laxasoo ko. Waaw, laxasoo ko rek, ndax moom aw lay du ñàkk. Gaa yi sàcc sax boo leen jàppee dañoo xam naan dama doon jaar fii jaar fii nangam nangam, loolu rek la de. Waaye jàpp ma ne diine leen ñor wala ba ñuy waxtaan ak ñoom ci diine. Waaw, ndax defe naa diine nag nasiha lañ wax, laa biirante. Waaye yow koo xam ne lépp sa ndañuk fital rek, moom daal li ci nekk mooy xam nga àdduna moom ñëpp dañoo bëgg a falu, ñëpp dañoo bëgg a falu. Ah, am na ñoo xam ne nag seen jëf fal na leen, am ñoo xam ne seen alal fal na leen, am ñoo xam ne seen xam-xam fal na leen. Waa ki amut yooyu yëpp bëgg a falu nag, te xam ne fital léeg-léeg mu fale, ñu jël seen dañul fital rek, ñoom it ñu bëgg a falu ci seen fital. Moo tax nit ñi am na ñoo xam ne ku nekk ak la la def dara rek. Am ñoo xam ne bu ñu tegoon seen fital amuñu beneen kii bu ñu mën a jàpp ba toog ci kaw nit ñi. Loolu daal laa jàpp. Waaw, waaye nag yal na leen Yàlla alak toroxal leen rek, na leen Yàlla detteel. Loolu daal la ñuy wax Yàlla moom lu ne lu mënta saafara amut.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Abdul Qadir, dinaa la yónnee, dinaa wuraat wax jooju waa ji doon wax ba jot ko, ma dellu ma dégg, ma jox la ko nga déglul ko sa bopp. Masoon naa ko fi waxtaane daaw. Waaja nam waxee rek ma noonu la nettalee. Ñoom tudduñu julli de, ñoom état islamique lañ ne moom la ñuy taxawal. Kuy taxawal état islamique nag du ba dara, waaye ñoom tudd ñu genn jaamu Yàlla. Man it bi may wax tudduma genn jaamu Yàlla. Yow nag yaa tudd julli, yow Abdou Khadir personnellement yaa ko tudd ci sa làmmiñ. Waaye atte sharia al islamiya ñoom ci loolu la ñuy woote. Atte sharia al islamiya nag bawul dara. Yow nag boo demoon de, boo jëlee genn ak jaamu ci sa làmmiñu bopp nga tudd ko, ah, loolu moom yaa koy lijjantil sa bopp yow Abdul Xaadir personnellement. Waaye man du ma ko lijjanti. Ñoom waa ji ma dégg woon muy wax, kooku du ab tukulóor, ab naar bu weex tar la. Moom dafa wax ne ñëw na ba ci frontière Sénégal ak Mauritanie, gis na fa ay mbooloo yu tudd ba fiilo. Waa ji loolu la wax ba dee fàtte ma baat boobu. Man nag baafolo be moom xam naa ko ci làkku bambara, waaye xaw ma baafolo be la jox xaw ma, waaye ba fiilo moom man xaw ma lu muy tekki wax dëgg Yàlla. Te it nag mooma may ci sama noppi bii noonu la ko waxee, noonu laa ko déggee. Waaye waaja moom ci problème mu état islamique la doon wax, waaye tuddul julli, tuddul woor, tuddul natt asaka, tuddul dembanka, tuddul atte alquran, tuddewul ku sàcc ñu dagg sa loxo ba amul benn xadd bu mu tudd ci làmmiñam. Moom état rek la wax, état islamique la wax. État islamique nag bu ko nit ki waxee te yow nga jàng, yow nag yaay xool état boobu de bu ñëwoon fii, lii ak lii ak lii ak lii dana ko lijjanti, lii ak lii ak lii dina ko lijjanti, lii ak lii ak lii dina ko lijjanti. Waaw, loolu moom bu ñëwoon te tege ci lislaam sax mënuñoo. Xanaa xamuloo ne Abdul Xaadir, yow li Sëñ Tuubaa bind boo ko doon appliqué léegi nga nekk ab islamiste, ci saasa ngay doon islamiste. Waaw, terroriste sax la lay tuddee. Sëñ Tuubaa mii lim bind ci téere yi ci wàllu sharia, soo ñëwoon Sénégal da nga koy appliqué Abdul Xaadir, ab da ngay naan da ngay dañ lay wax ne ab terroriste nga. Xanaa kon su boobaa ki bind téere bi terroriste lay doon. Ñële Loolu taxu leen a jóg. Xanaa naaree, xëy na naaree, waaye yeneen askan yi ci rax ñoom, yeneen askan yooyu ci rax ñoom seen problème bopp lañ bëgg a lijjanti, boo xam ne seen problème la ñoom seen bopp. Waaw, ah, Afrique nag moo demee noonu. Afrique moom ko ci xam ne fii réew moo ci dem fekk mu as xeetu mbokk ci yow, da nga daal di wax ne su ma yëngalee dinaa moom ñëpp. Waaye nag ginnaaw fu nekk tuuti nga fa am, te tuuti ji mënu ko dajale ba mu nekk lu bari lu sotti. Waaye yow dégg xanaa déglu lu audio bi waa ji wax. Audio bi waa ji wax nee na mbooleem xale yi nekk fii dem nañ Niger, dem na Mauritanie, dem nga ca biir Burkina Faso, ña nga ca mbooleem ñoom seen askan woowu ña nga fa, ñu bëri lañu. Loolu kay buñ ko wax mi ngi koy dégg. Ñu bëri lañu dégg lañu yoo xam ne ñi gone yaa ngi màbb rek di dem. Foofu kat moo gën a yomb Barsàq ma Barcelona. Buñ fekkee am nañ fa ay or yu ñuy gas ak xaalis buñ fa mën a amee kat, daanaka moom xanaa dañ koy def ci bay paate képp ci boole yëpp ko yemale ko ci benn làkk. Waaye buñ ko ubbee sax ñi gone yëpp mat dal foo dem fa, ndax ñiy jaay seen bakkan ci géej gi moom fuñ dégg xaalis mën nañ faa dem. Waaye wutiin wi ci boppam moom lañ war a rafetal, ndax ut bu rafet ab aw wutiin bu rafet bu rafetul aw amin du rafet. Waaye waa ji moom tuddul genn jaamu Yàlla. Sama audio yaa ngoogu, demal arrière ba gis genn jaamu Yàlla guñ fa tudd. Na mu waxee laa nettale, waaye tudduma koy ajeeg ko dul ajeeg, tudduma julli, tudduma dara, tudduma rendi tabaski, waxuma dara ci sharia ci bi may wax. État islamique daal lañ ne moom lañ bëgg. Ma ne nag am na askan woo xam ne ñoom loolu taxul leen a jóg. Ñoom dañoo gëm ne Afrique ci boppam ñoo ko moom, ni banu Israël gëmee ne ñoom ñoo moom ardu Ijaas minal muhit ilal xalij, noonu lañ ko gëmee. Képp ku jóg nag di yëngatu ci wàllu diine yor say gànnaay, danañ ànd ak yow. Waaye buñ demoon baam lañ bëgg, foofu la biir ma di feeñe, ndax ñoom lañu wala seen xeex du jeex. Bu fekkee fu seen askan nekk seen gënal fetal mën na faa egg. Loolu kay kon mooy fii ba yomal xiyaam ci xeex la ñuy dëkk. Waaye booy décortiquer waxi nit, da ngay décortiquer kàddu yi muy wax. Bul ko yokkali kàddoom, bul ko wàññili kàddoom. Arrièreal nga gis sama audio yi mi ngi ci gannaaw. Genn xeet ak jaamu Yàlla tudduma ko fa, ndax waa ji bi mu wax tudd fa genn xeetu jaamu Yàlla.